Jam jala nu woote ak
Fu ma xool ngeen lekk yow moom ci wàññi la laa jëm.
Nijaay.
Ah.
Yaa ngi ci xar yi.
Maa ngi ci xari, waaw.
Nijaay, maa ngi dem.
Ah, waxal bu fekkee waroonoo yeboo.
Ma ni ki ni gën sax da daan xëdd comme su ma xëddee war na ma ak lu manam yow da nga maa war a yéex xëdd rek.
Naaj bu tàng bii yéen kër jàmm wax xanaa balaa ñëw kër naaj tàng koor bii yi war a toog sa kër.
Eh, xam nga lan la, du ma sa morom.
Morom xottaal boo ko bëgg dem wuti ko daal.
Wala góor bu góor yetul yaay cawul dimbali jigéen.
Waaye nijaay, est-ce que sama nijaay moo xuloo fii?
Caam.
Waaw.
Ki nga amoon accrochage si suba.
Moustapha, du ma sa morom de, du ma sa morom, ma sa morom di jaay laa.
Xam nga lu tax man may xuloo moom mooy dafa seytaane.
Ah ah.
Ah nijaay, yoroo ma ci lii de, ma yar ci wax dëgg.
Kaaje laay sama gër gi laay laxe yaa ñàkk Su ma fi jógewul.
Sofi, jugal fii. Jugal fii.
Su ma fi jógewul.
Xam naa li may def.
Baax a baax doful dina jàpp ko pantongalu ko. Gis nga nag fii boo fi naree ñëw tas sama kër nga toog sa kër falaa yem ak yow, ku nekk na yem këram li ngay baadoo la te bon.
Waaye lebal ma ma dem kër ga te ñëw boobu ba léegi ñaata fan ci tey ah ma lay fayoo ko ngay lëfër lëfër yi jaay gémmiñ gu yaatu. Eh, bu ma xoolal man du ma sa morom ah.
Xanaa booy doxal ba weeru koor yow war a toog sa kër. Daam dafa yàgg mu ñëw di seet Fatou, xanaa sa rakk boo koy seet ci kër yow war ko bàyyi kër ba mu di ko bàyyi kër ñëw di ko seet man yaakaar ngaaka laa.
Xoolal sa téléphone.
Doone ma nag maa may xaalis.
Laal naa la 30,000.